Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek di président de la République Bassirou Diomaye Faye. Dinañ ko xaarandi nag ca diwaan bu Médina Gounass ca Daaka niki ëllëg nag ci aljuma ji. Ginnaaw rek moom président de la République nag bu mu amalee ab tukkib nemmeeku fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu Touba, niki ëllëg nag dina wutali fi nga xamante ne moom mooy Madina Gounass ca diwaan bu Dakar. Mu nekk événement religieux boo xamante ne rek dina fa jot waxtaanee ak ki nga xamante ne rek moom mooy chef religieux. Moom jiital réew mi nag ci yëmi boppam dina fa amal lii di julli juma ca grande mosquée religieuse bu nekk ca diwaan ba, ba noppi rek soog a wutali Dakar. Niki samedi nag day doon ci séjour bu nu mel. Kii di président de la République dina waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy xalifa Thierno Amadou Tidiane Ba. Mu nekk nag ab tukkib nemmeeku boo xamante ne rek dafay doon ab tournée bu muy woyal ci kër diine yi, ginnaaw la moo ko amalee nag fi nga xamante moom mooy ca diwaan bu Touba. Ñu fàttali leen rek kii di président de la République niki 2 fan ci weeru avril ci atum 2004 2024 bi de nag ci tournée yi nga xamante ne rek jot na kaa def ginnaaw Touba, Tivaouane, jullee na fi nga xamante ne moom mooy ca grande mosquée bu famille amérienne niki ajjuma bi ñu génn. Waaye nag jot naa gisee ki nga xamante ne rek moom mooy monseigneur Benjamin Ndiaye ci bés boobu. Niki ëllëg nag dina wutali diwaan bu Dakar, foofu ca diwaan bu Médina Gounass. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci conseil des ministres, nouvelle décision bu am solo bi nga xamante ne rek président de la République daal dina koy jël. Mu nekk réunion habituelle boo xamante ne rek mën nañ ko tuddee di conseil des ministres bi nga xamante ne doon nañ ko amal niki tey, moo ko 2 fan ci weeru mai ci palais de la République. Waaye démb nag ci jëmmi boppam rek mujjul woon amal boobu les cérémonie nga xamante ne rek ci lañ ko doon jox lii di ay cahier de doléance ñeel centrale syndicat bi nga xamante ne doon nañ ko organiser ci occasion feetu 1er mai bi. Ginnaaw rencontre bu am solo bi nga xamante ne rek jot na ko def moom gouvernement bi ci diirub 24 heures, ginnaaw visite bi nga xamante ne rek moom chef de l'État doon na ko amal ca diwaan bu Mbourkat, ca diwaan bu Thiès, nga xamante ne daal dina fay dëggal rek dégâts yi ak yàqu-yàqu yi nga xamante ne rek ñeel suuf yi nga xamante ne daal dinañ koy séddale ci diggante homme politique bi. Mu nekk nag mesure yu am solo yoo xamante ne rek da dina ko fay jël mu tukkee ca boobule conseil des ministres. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.